Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa abdillah alxaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama jébbalu ak sama cofeel ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weer wi, di leen masawu coono ci màggal, di ñaan suñu borom nangul sunu màggal, ñu sant Yàlla te may ñu fekk ko at yu bari te ànd ak wér ak tawfiix ak jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ma del si bëgg a tënk waxtaan woo xam ne képp kuy sukkandiku ci xam-xam ci wàllu weer wi dana la yitteel, ak foo nekk ci àdduna bi, ak foo nekk ci réew mu mën a doon ci àddina, ndax xam-xam bi benn la. Waxtaan ci wàllu weer wi, indi ci ay leeral yoo xam ne yu am solo la. Ñaan ñëpp déglu ko te teewlu ko, ndax xam-xam dong lañ ci wax, waxewuñ ci bakkan, duñ ci waxee laneen, xam-xam rek. Liñ ci nar a waxtaane nag, képp kuy dund ci kaw suuf si soxal na la, mu jëm ci wàllu weer wi. Mu bëgg ci def leeral yoo xam ne nag, xam naa ne bu weesoo tey moom, mbiru weer wi moom ci wàllu vidéo wala xeet yooyu du gaaw. Su ma ci noppi tamit mën naa ne du gaaw, du amaat, du gaaw amaat bokk, ndax liñ ci war a wax lépp ci wàllu weer wi leeral naa ko ci xam-xam, ma leeral ko ci wolof lu jafe nag, astronomie nga leeral ko ci wolof, waxin wu leer wu tege ci xam-xam, loolu lu jafe la. Danañ ci def ak góorgóorlu nag ba liñ ci wax lépp ci xam-xam lay tege, ba ku ne danga ko mën a jariñoo, waxuma Sénégal, waaye fu waaye nekk ci àdduna bi tey sukkandiku ci al ashhur al xamariya, muy weer wi nga xam ne 12 weer la. Ñu mën cee lim muharram, safar, rabihul awal, rabihu saani, jumaadal ula, jumaada saaniya, kasu rajab, shahbaan, ramadan, sawwal, sil xiqda, sil xijja, muy 12 weer. Ci waxin wolof, tam xarit, màggal, gàmmu. Màggal moom lañuy wax weeru digg at mi, am na ñaari weeri digg, weeru diggu tabaski ak weeru diggu gàmmu muy safar. Kon tam xarit, safar, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndayi koor, baraxlu, koor, kori, diggu tabaski, muy 12 weer. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas. Kon li ñuy waxtaane fii tey ci wàllu weer wi tënkuwul ci nit ñi ni ñu séentoo weer, ci ni weer wi doxe la tënk. Man ni weer wi doxe ak jant bi laay wax, ñaari calendrier yi ni ñu dëppoo ak seeni bis, waaye waxuma ni réew yi di séentoo weer, loolu moom sama yoon nekku ci. Waaye xam-xam bi nga xam ne bu moom la Yàlla di jàngale ci alquran, di ko jàng ci sunna, di ko jàng ci wàllu science, ci wàllu astronomie, ni calendrier weer wi ak calendrier bi jant bi dëppoo, loola laay wax. Ama séentu nañ weer, gis nañ ko, gisuñ ko, loolu moom ñoo yor weer wa ñooñu la soxal, commission yooyu, loolu sama yoon nekku. Joxewuma ay ndigal tamit, wala naa nañ ci sukkandiku, déedéet. Kum neex yaay seet wala doy nga sukkandiku. Man xam-xam laay jàngale. Ni nga xamee ne ba àdduna yi tukki nit du wax lu ko gën a leer mbaa lu ko gën a tege ci xam-xam. Te maa ngi koy wax, xañ na yomb na ci wax gi ma koy wax, waaye lu jafe la, ndax jàng la laaj, gëstu la laaj, ak làmmiñ wu leer, ak xam ne ko te Yàlla tax. Loolu mooy xam-xam. Man loolu ci laa nekk depuis ma judd ba fii ma toll. Kon lu ma ci wax rek, wa ma sahidna illa bima alimna wa ma kunna lil xaybi xaafisin. Kenn forcé wu ma ci. Xam-xam boobu nag, kum neex sukkandiku, Kum neex bañ a sukkandiku, waaye mooy xam-xam ba addinay tukki nit du ko dindi ci xam-xam. Waxuma nag ñoom diw séntu nañu weer gis nañ ko, ñoom diw séntu nañu weer gis nañ ko, loolu sama yoon nekku. Weer wi tamit mu nekk fi nga xam ne mi ngi fi, nga séntu ko gisoo ko, loolu mën naa nekk. Waaye weer wi nekku fi nga séntu ko gis ko, loolu mënta nekk. Kon weer wi nekk nga séntu ko gisoo ko, loolu moo gën a yomb fuuf weer wi nekku fi ba noppi nit bëgg koo saxal, loolu moom bokku na. Kon ni ñu séentoo weer ci réew mi ci commission yi, wala moom commission yi la soxal seen wàll la, nit ñi la soxal seen wàll, loolu sama yoon newu. Man li may jàngale mooy ni weer wi di doxe ak ni jant bi doxe ci xam-xam ba ko Yàlla bindee ba fii ñu toll ba ba àdduna yi tukki di soppi ko, loola laay wax. Loola nag fii ma di ko waxe ba keroog àdduna bi tukki du dañ, ndax xam-xam dong la, du la nel, amul wuute tamit. Dama koy wax lu leer la, mooy ni weer wi doxe Yàllaa ko jàngale, ni jant bi doxe Yàllaa ko jàngale. Ma wax ko ci wolof, loolu rek laay wax. Boroom xam-xam yi indi nañ ci lu bari, jàngale nañ ci lu bari. Kon tey jii di aljuma 15 ci weeru ut 15 ci weeru ut 2025, atum 2025 ci calendrier weer wi, ci calendrier jant bi, le 15 août 2025 ci calendrier jant bi, mooy bi ñuy date bi Xiisa juddu ak léegi ci niñ ko datee ci wàllu jant, calendrier jant bi. Kon tey la 15 ci weeru août 2025, atum 2025. Foofu nag am na njuumte, waaye njuumte da xañ na ko garaawul, ndax calendrier moom ku ne yaay nekk sa calendrier, ku ne mën naa defar sa calendrier bopp ci wàllu jant bi, date say date te nan la neexee, ndax lu ëpp 100 calendrier ñu ngi ci àdduna bi, ku ne yaa ngi ci sukkandiku. Jant bi moom mi ngi du soppi ko, fi mi fenke ak fi mi sowe ñoo yam. Kum neex mën ngaa defar sa calendrier, seet weer wala neex nga tàmbali ko ca, seet weer wala neex nga jeexal ko ca, seet bis bala neex nga def ca say heure, seet bis bu la neex nga yemal ca say heure. Loolu yëpp ci am droit, amul problème, waaye fexe ba looy def mu dëppoo jant bi dox. Kon calendrier boobu nga xam ne mooy tey la 15 août di aljuma vendredi 2025, di 21 ci weeru màggal, ci ni weer wi doxe, waxuma ci ni ñu séentoore, ni weer wi doxe ak jant bi. Tey la 21 ci weeru màggal 1447. Waaye tey la 9 fan ci weeru masari. Masari weeru coptin la ci atum 1741, ci atum coptin yi, muy atum 1741. Ak calendrier mooy calendrier bi gën a wér sax calendrier grégorien bi, ndax calendrier boobu dafa topp ci biddiw weer wi. Biddiw yooyu nag 20 biddiw la ak juróom ñett. Weer wi di ko génn, jant bi di ko génn, weer wi di ko génn, jant bi di ko génn. Tey nag la 25 ci atum ci bisi horoscope bi ñu tuddee Lion, muy al asad, 25 ci burjul asad, 1404 ci calendrier ab burju yi, muy horoscope yi. Kon 25 biddiw ba Yàlla sakkee àdduna ba tey, moom la jant bi di wër, weer wi di ko wër. Kenn ci ñoom ñaar du ko wuute, kenn du ko génn. Weer wi 20 biddiw yooyu ak juróom-ñett nga xam ne ci la jant bi, ci la weer wi di traverse, jant bi di ko traverse ci ñoom ñaar, benn du ko wuute. Biddiw yooyu jant baa ngi koy dox ci
Biddiw yooyu jant baa ngi koy dox ci biddiw bu ci nekk dana fa am 13 fan, ba mu des biddiw bi ñu tudde aljabha, mu am fa 14 fan, muy 365 jours yu tegal 6 heure yooyu ngeen di dégg. Su amee 4 at muy 366 jours.
Jant bi loolu du soppiku ba ilaa yawmi diini, wala boog balay soppiku ba nit ñi di ko mën a xam dañu am 200 millions années, muy 200 millions yi at, mu door dem ci 20 heure ak juróom. Waaye su boobaa tamit bis yi du soppiku, bis bi mooy gën a yaatu, waaye du tax li mu bis yi soppiku. Kon bis yi dana jóge ci 20 heure ak ñeent dem ci 20 heure ak juróom, mais loolu ci ni weer wi doxee ak suuf si balay mën a am fokk ñu dem 200 millions années, ndax 3 centimètres la weer wi di gën a sori suuf si ci at mu nekk. Loolu li muy dolli ko ci ay seconde balay mën a mat heure fokk ñu dem 200 millions yi at mu door a mën a nekk. Loolu moom du jamono ji, waaye même su boobaa tamit bis yi moom du soppiku, 365 jours, 365 jours, 366 jours. Waaw. Beneen bi ci topp, bu dee weer wi 20 biddiw yooyu ak juróom-ñett, weer wi biddiw bu ci nekk genn guddi la cay fanaan. 18 heures ci ngoon la fay dugg ci réew mum jant bi mën a so ba bis ba heure boobu dellusi. Kon weer wi biddiw bu ci nekk genn guddi la cay fanaan, du ca fanaanaat. Léeg-léeg nag ci masaar bi ni muy dawee, yoon wi muy jaar mu nekk ci diggante ñaari mansila, waaye boo koy xayma mansila bu ci nekk benn yoon la cay fanaan. Mooy kon am na 20 kër ak juróom-ñett. Weer wi am na 20 wër-wër ak juróom-ñett. Wër-wër bu ci nekk maanaam 24 heures la fay def ci gàttal. Soo ko xoolee muy 20 biddiw ak juróom-ñett. 20 biddiw ak juróom-ñett yooyu ñoo tënk jamono. Ñu xaaj ko ñeenti xaaj, xaaj bu ne di juróom-ñaari xaaj, muy ñeenti période yi nga xam ne yenti jamono yi nga xam ne ñoo am ci at mi. Waaw, muy li ñuy tuddee alxarif muy nawet bi, ashitaau muy sedd bi, arrabih muy loole bi, asayf muy coorool bi di tàngoor wi. Ñeenti xaaj yi ñoo am. Xaaj bu ci nekk 20 biddiw la, xaaj bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la, nga boole ko muy 20 biddiw ak juróom-ñett. Biddiw bi ci njëkk ñu koy tuddee nga xam ne ci la weer wi di njëkk a tàmbalee buy wër muy sartaani. Su ca bàyyi ko ma ngay dem ci albutaynu muy ñaareelu biddiw. Su ca bàyyi ko ma ngay dem ci asuraya muy daloon yooyu nga xam ne ab kuréelu biddiw la boo xam ne yu leer nàññi nga di ko seen ci asamaan si. Nga jàpp ne juróom-ñaari biddiw la, fekk 700 biddiw la yu dajaloo. Weer yi dafay dem moo ci topp. Ba ca topp mooy albutaynu, albutaynu moo ci topp. Ba ca topp muy addabaraan. Dabaraan dañu koy bu jant bi sowee, biddiw bu leer la bu xonq cuy, moo topp ci asuraya. Ba ca topp mooy alxaqxatu, moom tamit ak kuréelu biddiw la boo xam ne weer yi dafay jaar, moo topp ci ginnaaw dabaraan. Ba ca topp mooy ashiraax, moom tamit ab kuréelu biddiw la boo xam ne moo topp ci alxaqxatu. Alxanaxatu, alxanaxatu kuréel la ci biddiw yi boo xam ne moo weer dafay jaar. Alxaqaxatu moo ci topp. Alxaqaxatu tamit weer dafay jaar. Bu jógee ci alxaqaxatu, maanaam jóge na ci dabaraan dem ci alxanaxatu, dem ci alxaqaxatu, dem ci asiraax, dem ci annasra. Annasra bu ci jógee ma ngay dem ci attarafa. Bu ci jógee may dem ci annasra, dem ci aljabha, dem ci asabra. Bu jógee ci asabra dem ci asarafatu. Bu jógee ci asarafatu dem ci alxawa. Bu jógee ci alxawaaw dem ci asamaak. Bu jógee ci samaak dem ci alxafra. Bu jógee ci alxafra dem ci asabaani. Bu jógee ci asabaani dem ci al iklil. Bu jógee ci al iklil dem ci alxalbu. Bu jógee ci alxalbu dem ci asawla. Bu jógee ci asawla dem ci annahaim. Bu jógee ci annahaim dem ci albalda. Su jógee ci albalda dem ci saxdu rabix. Bu jógee ci saxdu dem ci saxdu saabix. Bu jógee ci saxdu saabix dem ci saxdu balx. Bu jógee ci saxdu balx dem ci saxdu suhuut. Bu jógee ci saxdu suhuut dem ci saxdul axbiya. Bu jógee ci saxdul axbiya dem ci alfarxul muqaddam.
Bu jógee ci alfarxul muqaddam dem ci alfarxul muaqar, ab biddiw la ba tey. Yi ma yëpp ay biddiw la yoo xam ne weer yi da koy traversé. Bu jógee ci alfarxul muaqar da dem ci arisaawu. Arisaawu nag mooy dernier biddiw, dernier biddiw bu weer wi, muy 28 biddiw. Kon mën naa ko limaat. Weer wi biddiw bi njëkk bu feeñee fi muy taxaw, fi muy tàmbalee mooy asartaani. Waaw, asartaani. Bu jógee jëm ci albutaynu, dem ci asuraya, dem ci addabaraan, dem ci alxaqaxatu, dem ci alxanaxatu, dem ci assiraax, dem ci annasra, dem ci attaraf, dem ci aljabha, dem ci assabra, dem ci assarafa, dem ci alxawa, dem ci alsamaak, dem ci alxafra, dem ci asabaani, dem ci al iklil, dem ci alxalbu, dem ci asawlu asawla, dem ci annaxaim, dem ci albalda, saxdu saabia, saxdu balx, saxdu suhuud, saxdul axbiya, farxul muqaddam, farxul muaqar, arisaaw, muy 28 biddiw. Weer yi du ko génn, jant bi du ko génn. Biddiw yooyu nag bu ci nekk weer yi da cay fanaan benn yoon, jant bi dana ca am 13 fan ba mu des aljabha, nga xam ne jant bi dana def 14 fan. Nii la weer wi jant bi tëddee. Calendrier boobu nag seeni bis ni ñuy duggalante moom laay jàngale, waaye man jàngalewuma nu ñu séentoo weer ci Sénégal ak gis nañ ko gis, loolu moom sama yoon nekku ci. Li ma xam ba xam daal mooy ni ñu séentoo weer Sénégal dëppwut ak xam-xam, loolu moom leer na ma. Teguñ ko tamit ci xam-xam, ñi koy topp tamit xamuñu temps. Ñun Sénégal li ñu gën a neenal mooy temps, dañ ko respecté wut. Dañoo jàpp ne weer yi moom oto la boo xam ne wala commande boo xam ne yaa ko yor ba waxtu wala neex rek ci nga koy séentu, waxtu wala neex ci nga koy bàyyi. Déedéet, lu oto di gaaw gaaw, avion di gaaw gaaw, weer wee leen gën a gaaw. Waaw, weer wi waxtu wu nekk mi ngi tourné 3700 kilomètres ci waxtu wu nekk, 3700 kilomètres moom lay tourné. Minute bu nekk 61 kilomètres virgule 666, seconde bu nekk 1 kilomètre virgule 0. Noonu la weer wi doxee. Loolu nag boo ko waree séentu fokk nga respecté ko, lu ko mooy weer wi dana fi nekk ba nopp doo ko gis. Moom tàmbali na, moom soo ko wàññee soo ko ñu tàmbali na. Sama sang bu tedd ba Cheikh Saalihu daana wax lu am solo: weer wi saa boo ci juumee moom moo lay wax ne juum nga, ndax moom kenn moomu ko ba di ko régler. Weeru benn fan du fi fekk noddu gee. Bépp weer wu fi fekk noddu gee, ñu ne tey lañ ko séentu, mu fekk tey la feeñ, mu fekk fi noddu gee, weer woowu weeru ñaari fan la. Soo ko defee ñaari fan moom la, boo ko defee tamit ñaari fan moom la. Weer woo xam ne dañ tey lay njëkk a feeñ, mu fekk fi noddu gee, weer woowu dañoo am njuumte ci séentu ba, suñ ko yëgee suñ ko yëgu. Ndax weer yi moom boo koy séentu da ngay respecté heure bi nga koy séentu bu baax, respecté lan la soree ak jant bi, ndax xam-xam dafa am lu mu jàngale. Astronome dañ ciy sukkandiku ci wàllu xam-xam, ndax ñun ñëpp kenn du ko génn, ndax lépp luy weer wi wala jant bi astronome la. Ñu bari nag dañuy seet la leen ca neex ñu su la leen neex ñu dàqu bëgg ko def ne képp kuy tuddee doxeenu weer wi ak doxeenu jant bi naan ak njabar la, yow jàng koo xam-xam, dangaa war dem jàngi, ndax lépp ci la tënku. Wa xalaamaatin wa bi najmi hum yahtaduun wa si jaxal lakum nujuuma li taxtadu biha. Biddiw yi Yàlla ne maa ko fi def ngir ngeen mën cee gindiku, xam bis yi fi ñu tàmbalee, xam fi ñu yem, xam kañ la jant bi fenk, kañ lay so, xam weer wi kañ lay fenk, kañ lay so, ñoom ñaar lan lañu rawantee. Wa jaxnaa layla wan nahaara aayatayni famahawna aayatan wa jaxnaa aayatan nahaara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taxlamu xadada sinina wal xisaaba, ngir ngeen mën a xam limub at yi, limub weer yi, ngir ngeen mën a xam calcul. Yàlla bu xasee wax, keneen kuy wax la nga wax bu wuuteeg la Yàlla wax, sa waxi bopp la. Yàlla ne maa fi def jant bi, def fi weer wi ngir ngeen mën a xam fi weer yi tàmbalee ak fi ñu yem, xam at yi fi ñu tàmbalee, fi ñu yem, ngir ngeen mën a xam xadat, xam calcul, xam ni ngeen koy régler. Loolu Alxuraan la, du waxi kenn. Jullit bu yaafuus ba jàngoo ko wala xamoo ko tamit, loolu sa affaire la. Waxi Yàlla nag ku ko firee ak njabar, yow sa ngëm Yàlla danga ko war a seet. Loolu Alxuraan ju leer naññ na. Li taxlamu Xadada siniina, ngir ngeen mën a xam limub at yi. Wal xisaaba, ngir ngeen mën a xam calcul. Nga ne doo calcul, foo ko teg? Tey calcul xaalis, di calcul sa àdduna bépp ci ni nga koy doxale. Yàlla ne def naa fi jant beeg weer wi ngir ngeen mën cee gindiku, man cee tegtaloo. Tegtaloo mooy lan? Xam kañ la jant bi fenk, kañ lay so, weer wi kañ lay fenk, kañ lay so, lan lañu rawante, kañ la nawet bi tàmbali, kañ lay yem, tàngoor buy ñëw fan lay tàmbalee, fan lay yem, sedd bi noonu, coorool bi noonu, tey dina tàngam du tàng. Loolu xam-xam la, ku ko jàng ci geneen anam loolu sa affaire la. Te ñi ko bañ ak ñi ko bañu ñëpp ñu ngi ciy sukkandiku. Ku ne yaa ngi yor sa montar, yor sa portable, sa lépp nga teg ko ci calcul. Numéro yi ngay composé sax calcul la, ba noppi nga yow nga ne doo ci sukkandiku, foo ko teg? Ah, kon liñ bëgg a wax ci wàllu weer wi mooy ni mu dëppoo ak doxeenu jant bi. Ñun lool la ñuy jàngale. Weer wi kañ lay tàmbali ci xam-xam. Yow mi koy séntu boo ko respecté wut fii, bu ñu séntu weer fii, ñun problème mu weer lañu am, waaye amuñ problème mu séntu lañu am, waaye amuñ problème mu weer. Weer mbooloo koy séntu, mbooloo mu bari cim réew. Dañ koy séntu ci heure bi ñu ko war a séntoo, séntu ko fi ñu ko war a séntoo, ci bañ tomb, ban fréquence la weer wi nekk, ban nuqta, ban position. Loolu lépp dañ ko réere. Xale tamit mooy moo dàq séntu weer ci mag, ndax mag ñu bari seen appareil téléphone yi sax écran bi mun ñoo gis mbind mi ci nekk. Télé sax bu ñu koy seetaan suñu réyalut mbind mi ci seen téléphone, bu ñu réyalut mbind mi duñ ko gis. Télé bu ñu koy seetaan mbind mi duñ ko gis. Ba noppi nga bëgg leen séentuloo weer wi, fan la ñuy gisee aw weer? Weer yi mën na fee nekk ba noppi te doo ko gis, ndax respecté woo temps bi nga koy séentu. Séentu bi tegoo ko ci xam-xam, xamoo weer wi kañ lay fenk, kañ lay so, lañ la rawante ak jant bi, ñaata la am ci leeraay, ñaata la rëyee, nan la sorwante jant bi. Loolu soo nekku ci. Yow mi koy séentu sax xamoo position weer yi foo koy xool. Da nga yaakaar ne weer da nga koy séentu rek jàkkaarloog sowu bi. Déedéet, weer wi ñetti weer, li ci gën a bari ñetti weer, léeg-léeg ñaari weer mooy yi nga xam ne boo koy séentu da ngay jàkkaarloog sowu bi direct. Yeneen weer yi ci des yépp day mooy jëm gànnaar. Boo koy séentu boo jàkkaarloog sowu bi doo ko gis, da ngay tourné mel ni ku dàkk ko ñu sowu bi jëm gànnaar, foofu ngay séene weer wi. Te ñu bari duñ bàyyi xel loolu. Beneen bi ci mooy temps bi nga ko war a séentu, kañ ngay séentu weer. Weer wi nekkul loo xam day taxaw fii rek nga xam yaay dem, dangay dem def la la neex ba mu neex la nga ñëw séentu ko. Weer wi balaa jant bee soo lañ koy tàmbalee séentu, ndax ligne bi muy jaar bu jugee fële ca New Zealand, nga xam ne fa la weer wi njëkk a xëyee di traversé di romb réew yi ba agsi Sénégal. Réew yëpp bu ñuy séentu weer wi ñu ngi koy séentoo sowwu Sénégal, fekk na weer wi mi ngi Sénégal ci sowu bi. Weer wi su agsee Sénégal, ligne bi muy jël buy dem Amérique, ligne boobu lay topp. Ni ko Sénégal di gisee, ligne bi mu nekk Sénégal moom lay nekk Amérique, amul feneen fu muy demaat. Weer yi mbooleem réew yi bu dul Amérique, Sénégal lay tërsi. Kon Sénégal ko daq a gis. Bépp réew bu mën a gis weer te féete penku, muy Arabie Saoudite, muy Imaratul Arabiya, muy Égypte, muy Algérie, muy Tunisie, muy Maroc, muy Mauritanie, muy Chine, muy Inde, muy Australie, muy réew européen yépp, lu réew am ci weer wi 1%, Sénégal dana am 3% ba 5% ci weer wi. Kon weeroom Sénégal waru ci werante. Réew yu bari bari na lu ñu soxla ci weer loo xam ne dañuy jokkoo ak Sénégal ci wàllu weer wi ak lu bari lu ñuy topp ci jaww ji. Ñun kay ñoo nekk Sénégal rek ne yàjj ne yàcc yàccaaral, waaye Sénégal moom warut a déglu kenn ci weer wi lu dul ci condition yi nga xam ne danaa ko tudd ci kanam. Kon réew mu mën a gis weer wi, Sénégal la ko dàq gis ba mu des Amérique ci gàttal. Position bu réew am ci weer wi, Sénégal am na 3 ba 5 am. Kon bu ñu bëggee weer wi lijjantiku àdduna bépp, bu ñu sukkandikoo ci Sénégal duñu am problème weer. Waaye Sénégal mënut a sukkandiku benn réew li dul ci condition xam-xam yi xam-xam tëral, danaa ko tudd. Kon ñun liñ am ci weer yi benn réew fekk ko ci réew penku yi, du benn réew, ndax Afrique mooy sowu jant, moo mujj sax Europe. Te Afrique sowu jant Sénégal moo ci mujj. Te Dakar lim rëppeelu ci ndox mi benn réew fekk ko ci àddina bi. Weer yi bu rëppeeloo Ndakaaru, bu fi bàyyi ko ma ngay dem Amérique, day yéeg montagne topp ligne bi dem Amérique. Bu ko Sénégal gisee ci 1%, Amérique dana ko gis ci 2% ci moment yooyu, li gën a bari ci moment yi.
Ci lenn ci goxi Amérique yi bokk, mais du gox yëpp sax, ndax bu jëlee ligne bi ak si Sénégal de, ligne bi mu jëlee Sénégal moom lay topp dem Amérique, te day yéeg montagne. Moo tax Sénégal tout le temps man ngay gis weer wi, ndax bu fi rëppeeloo, bu ko réew yi séntu, fi mel ni Màkka ma jël exemple, wala fi mel ni Imaratul Arabiya, ñoom bu ñuy séntu weer wi, bu jant bi sowee ci Arabie Saoudite, Sénégal ñi ngi toll ci ay 3 heures. Buy so ca Imarat, Sénégal mi ngi toll ci presque ci ay 14 heures, ndax diggante Imarat ak Sénégal 4 waxtu lañu rawante, diggante Arabie ak Sénégal 3 heures lañ, 3 heures dana rawante. Kon bu jant bi so ca Arabie Saoudite, comme Sénégal mi ngi toll ci 14, maanaam ci 15 heures boobu la jant bi so ca Arabie Saoudite, 3 heures lay so ca Imarat. Kon ñoom buñ koy séentu, weer waa ngi sowu Sénégal, fekk na weer wi weesu na digg Sénégal ba jëm ci sowu bi. Nit ñi il faut ñu xam géographique na la tëddee ci suuf si, muy jant bi muy weer wi. Jant bi buy fenk fii Sénégal, buy fenk suba, nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom, ma nga ca digg Inde. Waa Inde ma nga bu tolloo ci digg Inde lay tolloog fenk talu Sénégal. Bu tolloo fii midi ma ngay fenk ca Amérique, noonu la tëddee. Buy toll ci midi fii Sénégal ma ngay so ca Inde, ndax vitesse de temps la ñu rawante li ci gën a bari, li ci gën a normal diggante Inde ak Chine ak Sénégal 8 waxtu, sa raar mu dem 9 waxtu. Kon bu jant bi toll fii, buy fenk fii ci seen digg lay toll. Buy toll ci digg Sénégal midi ma ngay so ca réew yooya. Buy toll ci digg Sénégal midi ma ngay fenk ca Amérique, ñu nekk seen suba ñoom. Waaw, buy so fii Sénégal, waa Amérique ñi ngay toll ci seen digg bëccëg. Suñuy àgg minuit ñoom seen jant ma ngay so. Moo tax weer yi bu traversé ñëw Sénégal toll ci 4 heures, réewi arab yëpp, muy Émirat muy Arabie Saoudite, ñoom ña ngay séntu weer wi. Su demee 5 heures, Égypte ña ngay séntu. Jeex na. Buy so Sénégal nag fi lay so rëppeelu. Bu fiy so Sénégal fekk na réew yi penku yëpp weer wi so na fa, suux na ba weesu leen, toll ci Sénégal, ñun ñu di ko séntu. Bu wàccee Sénégal fii ci géejum Ndakaaru gi, day jël ligne bi mu jëloon bi muy agsi ci jawwu Sénégal jëm Amérique, day yéeg montagne. Nga xam ne bi muy wàcc mën nga koo gis, bi muy yéeg pour dem Amérique mën nga koo gis. Suñ demee ba côté minuit nag, nga xam ne jontub Amérique sona, ñoom ñuy séentu weer wi. Lenn ci goxi Amérique yi dañ koy mën a gis ci 2% virgule ci leeraay. Kon Sénégal position bi mu ci am, benn réew fekku ko ci. Ñi yor wàllu astronomie fii Sénégal, léeg-léeg waa Jordanie wala yenn réewi arab yi woo leen pour dañuy soxla léeg-léeg ci weer wi wala ci yenn biddiw yi, fii lañ koy gën a mën a gisee. Léegi Sénégal dana am position boobu ba noppi di am problème weer. Kon ñun ñi ñuy séentoo weer yi moo tegul ci xam-xam, dañoo respecté wu temps, xamul sax gox yi ñu ko war a séentoo. Kon weer yi mën na fee nekk ba noppi ci xam ne mi ngi fi, war nañ ko mën a gis, mais buñ ko séentuwut duñ ko gis. Xam nga li mënta ne mooy weer wi nekk fi ba noppi nga bëgg koo gis, kooku moom c'est impossible. Weer wi génn na Sénégal nga bëgg koo gis, kooku moom mënta ne. Léegi weer wi bu rëppeeloo Sénégal ci Ndakaaru, Dakar ci géej gi mooy fi ñu gën a mën a gisee weer wi ci àddina. Loolu ñu bàyyi ko xel, surtout ñii ne ci biir géej gi. Kon mool yi dem géej ak Dakar moom waruñu woon a caaxaan ci wàllu séentu weer, war nañu fa taxawal ay commission yu dëgër, ñu xam temps bi di fa dàkk weer wi, surtout ci ndox mi. Waxtu weer wi tiimee géej gi, boo xoolee weer wi da nga koy gis. Moo tax ci biir géeju Ndakaaru mën nga fee nekk di gis weer yi presque ba daanaka minuit léeg-léeg. Maa ngi ñaan, am na mbokk mu ma ci mas a jokkool booba Dakar ñoom dog nañ ba noppi, mu def mu filmer jant bi direct, te booba Dakar dog nañ, ndax léegi day wàcc ba nga xam ne jàpp ngeen timis jot na, te fekk na déedéet, dëkk bi ni mu bindoo ci ay taax yu mel noonu day lëndëm, day teel a lëndëm, nga jàpp ne jant bi sono nga dog, te fekkee jant bi soogul. Am na mbokk moo ci mas a yónnee vidéo bu yàgg, maa ngi koy fàttaliku. Bu dee dégg, bu dégloo waxtaan yi, bëgg na maa cee jokkoo ak moom, parce que am nañ foofu ay position yoo xam ne moom gis fa weer wi lu possible la, maanaam lu jàppandi la ci waxtu bu ne daanaka ba minuit. Maa ngi koy fàttali, bu saa bu jotee ci vidéo bi rek na ma ci dimbali ñu jokkoo ci, ndax am naa ci ay xam-xam yu ñu ci mën a liggéey. Kon fii problème mu séentu lañ am. Kon bu ñuy séentu weer benn, bu fekkente ne côté li tàmbalee Bawal muy fii Touba ba ngay dem Dakar dafa xiin, kon nañuy jokkoo ak dëkki penku yi, fu mel ni Kédougou, fu mel ni Tamba, Mel ni Ziguinchor, fu mel ni Matam, nga xam ne foofu la jant bi njëkk a so. Ñoom si bu ñu seen bu jant bi so foofa te seen fii dafa xiin, suuf si dafay joy. Ñoom dañuy am ci sowu bi, seen sowu day am tuuti lu leer, pàcc bu leer fa lay ëppee par rapport ak ñun. Kon ñoom bu dee ci domaine bu mel noonu, ci bu dee situation bu mel noonu, ñoom dañoo war a teel a jokkoo ak ñoom, ndax ñoom dañuy julli timis ba noppi, ñu yor a julli timis, ndax fa la jant bi njëkk a so. Ñun buñ tolloo ci julli timis day fekk ñoom julli timis bu yàgg. Te bu fekkente ne côté bii dafa xiin, li tàmbalee Touba jëm Ndakaaru, ñoom dëkk yooyu nga xam ne dañoo nekk ci penku réew mi, seen sow day joy, duñ bokk ak ñoom sow, dañuy am ay centimètres yu ñu xaw a sorante. Centimètres yooyu ñu am ci sow bi, ñoom mën nañ fay gis weer yi ci bu leer, te ñun duñ ko mën a gis, fekk ne ñun fi ñu séentoo weer yi dafa xiin, te ca ñoom mën naa bañ a xiin. Loolu daaw ak daaw jëg yépp buñ tolloo situation bu toll bañ teel faa woote, foofu lañ gisee weer wi. Kon yooyu waruñu ko woon a caaxaane. Beneen bi ci topp mooy bu ñuy séentu weer bëgg koo gis, war nañoo jokkoo ak dëkk àll yi, surtout ñiy sàmm ci àll bi, ndax àll bi mooy gën a leer jaww par rapport ak réew yi taax yi. Réew yi taax yi dafay bari saxar, day bari bruit, jaww ji day lëndëm. Waaye kon dëkk àll yi, surtout ñiy sàmm dëkk àll yooyu, dañoo war di teel a jokkoo ak ñoom ñuy séentu weer, ndax léeg-léeg ñu annoncé ne gisuñu weer ba noppi, dëkk àll yi wane na ñoom gis nañ weer wi, te su boobaa day fekk déclaration bi jàll na ba pare. Comme li am ci weeru màggal, nga xam ne def nañ déclaration ne gisuñu weer wi, ba ñu xëy ay dëkk àll yu bari di woote ne ñoom gisoon nañ weer wi, daay dañoo jàpp ne ñëpp gis nañ ko, moo tax waxuñu ko. Côté Saloum bii am na fi ci lu ma leer. Bi ñu xëyee ci samedi bi ñu defee déclaration ne gisuñu weer wi, samedi boobu noonu am na ñu woote ci côté Saloum bi ñu bari ñoo xam ne daf leen a jaaxal, ndax ñoom nee gis nañ weer wi, gis gu leer nañi, ndax xam-xam may woon nañu gis ko. Waaye comme ñoom dañ koo séentu gis ko, jàpp nañu ñëpp gis nañ ko, bi ñu defee déclaration ne gisuñ ko, ñoom dañ cey jaaxle, mais c'est trop tard. Fii Sénégal bari nañu gis weer wi àjjuma ca ngoon, mais comme Sénégal ñu bari bu ñu séentu weer, bu ñu ko gisee bu dee ci àll bi la, comme amuñu connaissance yenn yi wala jokkuñu ñoom, dañuy jàpp ne ñëpp gis nañ ko. Loolu li muy am bari na lool. Kon yooyu dañ ci war a teel a baaxee di jokkoo sàmm yi ne ci àll bi ak dëkk àll yi nga xam ne jaww ji day set. Loolu benn la ci pour ñu mën a gis weer wi. Ñaar, war nañoo respecter temps bi. Fii li ëpp jant bi day so 4 minutes yi ñu ci doon dolli pour mën a noddu timis, loolu dañ ko ci dolli rek, mais du farata. Waaye yëpp buñ ci amoon sama ba léeg dañ koy jàll, jant bi dana so léeg-léeg ba nga am 8 minutes ba 10 minutes nga door dégg kuy noddu timis. Léegi 10 minutes yooyu weer yi moom du la xaar, ma ngay daw rek. Boo noddee timis, fi ngay noddee timis ba fi ngay jullee di sëlmal, da nga léeg-léeg dana jël 15 minutes, nga boole ko muy 25 minutes ak 10 minutes yem muy 25 minutes. Weer yi fan la lay xaare? Nga xam ne kon bi jant bi sowee ak fi nga sëlmalee timis 25 minutes am nga ko te séentoo weer. Loolu Sénégal rek la. Kon weer yi mën na fee nekk, fekk yow li tax gisoo ko yaa ko def. Weer yi ne moom boo ci juumee moom yoonam nekku ci njuumte li nga juum, moom day dox rek. Sëñ Saalihu Mbàkke daana ko wax, weer yi kenn du ko jàpp, mooy jàpp boppam. Te la ñaar nangami fan, déedéet, loolu weer wee koy wax, du nitu koy wax. Boo ci juumee nag moom weer yi bu xëyee suba la mu war a dox rek lay dox. Kon war nañoo respecté temps bi. Lu toll ni ab weer nga di ko séentu, nga rate ci 25 minutes door ne yaa ngi koy séentu. Bi nga koy séentu nga jàkkaarloog sow bi, jàpp ne weer wu ne moom ci sow bi rek lay feeñe. Déedéet, weer wi li ci ëpp koñub sowub gànnaar lay nekk, li ëpp ci at mi foofu lay féete. Boo taxawee jublu sowu, da ngay dàkk koñu sow bi jëm gànnaar, foofu la weer yi ëpp ci juróom-ñaari weer yu ci bari, li ëpp ci weer at mi juróom-benn, juróom-ñaari weer yëpp ba juróom-ñetti weer foofu la weer wi nekk. Kon kuy séentu weer war nga bàyyi xel loolu. Kon position bi ngay xoole weer yi da nga ko war a xam. Ñaareel ba, yow fi nga taxaw di séentu weer yi fan la? Bu dee dangaa taxaw foo xam ne aw xur la woon ñu sëkk ko, yow foofu waroo faa séentoo weer wi. Boo fa séentoo weer wi, weer yi pour mu démarrer, pour mu yéeg bay tollook yow nga gis ko day jafe. Waaw, lu bari dangay foo neex séentoo weer, dafa am ay place yu ñu war a séentoo weer wi. Su bi ci ëpp solo muy géej gi. Kon war nañoo jokkoo ñiy dem géej tout le temps, war nañoo farlu ci di ko séentoo Dakar fi sës ci géej gi, nga xam ne da ngay sapp tiim ndox mi. Foofu dañ ko waroon bàyyi xel. Bu weesoo dëkk àll yi, bi ci ëpp solo mooy beneen bi ci topp mooy temps bi ñu ko war a séentu. Jant buy so ci nga war a tàmbalee séentu weer wi, ndax li ci ëpp bu fekkente xam-xam may ñu gis ko, bu jant bi dugg rek weer wi da ci topp. Boo xoolee foofu même julli gun timis da ngay mën a gis weer wi. Bu ñu door a julli timis ba noppi 10 minutes yu njëkk yooyu séentu fu weer pour gis ko lu jàppandi la. Kon yooyu dañ ko war a respecté. Kon temps boobu ñun dañ koy neenal tout le temps. Kon problème mu séentu lañu am fii Sénégal, mais amuñ problème mu jokkoo. Ñu bëri mën na leen ne ñoo nekk Dakar, nga woo leen ne ndax gis nga weer, danaa la déedéet, ndax gisuñ ko, wax nañ dëgg, séentuwuñ ko. Kon diw moo ñu toogal Dakar wala moo ñu toogal Ndar wala Pekkees wala Jurbel te xamul dara ci weer wi, xamul kañ la weer wi xëy, xamul kañ lay fenk, xamul kañ lay so, xamul bu ko seen fan la war a taxaw, ay bëtam neexut, ngeen ko xoolal ma weer wi, danaa la gisuma ko. Kon ku am xam-xam moo war a séentu weer wi, ku ci am xam-xam ak xale ku ay bëtam neex te mu xam temps bi mu ko war a séentu, xam fi mu ko war a séentoo. Loolu li fekk juguñu ci, danañ am ay catastrophe ci weer wi yoo xam ne tàmbali bis bu ko doonut wala wàcc bis bu bokk ci weer wi, comme ni ñu ko defee Sénégal fii. At mii ñu nekk am nañ ci ñeenti erreur yoo xam ne ci séentu bi mëne su koo leeral. Daaw am nañ ci ñett, daaw jig am nañ ci ñeent yoo xam ne yëpp dañuy saxal ne weer wi nekku fi te fekk weer waa ngi fi. Wala ñu dem ba ci biir xam ne weer yi feeñoon na ba noppi ñu tàyyi ko rectifier. Ñun ñu koy topp xam nañ ci dara. Am réew na ku ca nekk commission yi ñoo la tënk, lañ wax dong ca mën a sukkandiku, mais nag dañ ko war a delloo ci xam-xam. Man bokkuma ci ay commission, joxe nekkuma ci joxe ay ndigal, man xam-xam lay jàngale. Kum neex topp, kum neex ba, waaye xam-xam la moom boo xam ne xam-xamu kase la bu tege ci ni weer wi doxe ak ni jant bi doxe ba àdduna yi tukki. Bis dana ñëw ngeen soxla ko te du ngeen ko fi fekk te du ngeen ko gis, lu dul ñu dellu ci wax yi ñuy wax muy xam-xam. Ba àdduna yi tukki nag, jëleel naa Sénégal, waaye Europe ba Europe daj, Amérique ba Amérique daj, du ngeen gis ku leen ci wax lu gën a leere nii, lu tegee nii ci xam-xam, wala boog li ma jox dong la ci mën a wax, mënu ci wax leneen, ndax xam-xam bi dong laa wax, amul leneen. Daat ne nag ay sénégalais lañ, di ay wolof dëkk ci réew mi, te nit ku ñuul dafa xeeb boppam. Li feeg yaa ngi wax mu xool la nga bokk moom ab der, bokk moom ay wolof, du nawloo li ngay wax. Waaye bu ko ab tubaab bu xewloo am naar wala ku jàngi woon ci bitim réew, waaw kay kooku moom mën na koo gëm. Te fii ma toog di ko wax ba àdduna yi tukki, Europe gépp ak Amérique gépp ak Chine ak Russie, Asie gépp, du ngeen gis ku leen ci wax lu gën a leere nii, lu tegee nii ci xam-xam, wala boog li ma wax dong la mën a wax. Ndax man damaa wax ni weer wi doxee rek, wax ni jant bi dox. Buñ ci sukkandiku tamit, bis dina ñëw ay réew jël ko di ci sukkandiku, subaa ngeen toog di xoole. Damay nit dëkk ci réew mi nag, xañ na bokk ci ab kuréel, moo tax yeneen kuréel loolu xañ na mën na leen bañ a arrangé. Man waxuma ngir dara, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin. Buñ ko jëfandikoo xam-xam la, suñ ko fi bàyyee xam-xam la, te bis dina ñëw ñu soxla ko. Man damay wax li ma war a wax, noppi naa ci. Du far force tamit, kum neex tënku ci, kum neex ba, waaye ku ci tënku tamit doo gis xam-xam bu ko tane boo mën a tënku, te bis dina ñëw nga soxla ko. Waaye waxtaan wi ma ciy def nag ci wàllu weer wii, du ma bu ma ci noppiwut tamit mën naa ca bañ a gaaw waxaat, ndax li ci war a wax lépp leer na. Ay at a ngi nii ma di ko topp, ba ma dalee wax ci wàllu weer wi nit ñi di ko dégg 2016 ba léegi maa ngi ciy wax, 2015 moom ba léegi di def ay vidéo, di def ay audio, di leeral ci wàllu weer wi ak astronome. Waaye am ma jëmmi gëstu xam-xam bi 97 ba léegi ba fii ma toog maa ngi gëstu weer wi, maa ngi koy topp. Ginnaaw bu jàng gi weesoo, gëstu gi sax ak topp gi moo jiitu njàng mi, ndax 97 ak léegi ay at la, lee mu mat fanweeri at. Amul benn bis bu ma neenal weer wi, du guddi, du bëccëg, du suba, du yoor-yoor, du ngoon. Ñi ma xam ñëpp di dëkk ak man xam nañ loolu, ndax lu ma ñor la. Téere bu ci jàng rek gëstu naa ko. Waaw, bi ñuy defar calendrier 2001, foo booba fii yu bari tàmbaleegul, internet bi sa demeegul nen ni booba ay application amagul, dara amagul. Ñuy bind ci wàllu calendrier jant bi, di bind ci wàllu calendrier weer wi, di ko jàngale. Ñi ñu xamoon ñëpp daañu ci topp, daanañu toog di topp weer wi buñ jullee gee ba bët set jot. Ñi ngay mujj di waxtaan ak ñëpp ci wàllu weer, dañuy dem ba ñëpp nelaw. Li may wax nii ñi ko xam ñëpp xam nañ ko, ña fekke jamono jooja 2001, 2002, 3, 4, 5. Ñun dañoo yàgg ci jàngale, yàgg ci xamle. Léegi sax nit ñi dañ lay woo di la fàttali jàngale ak xamle yooyu, te fàtte woon nga ko sax. Waaw, muy xam-xam, mooy jàng ko ak topp ko. Téere boo ciy wax rek daanaka liir topp nañ ko, jàng nañ ko, topp ko. Waaye nag am topp ganeen ko xam dañ koy topp weer wi. Weer wi da nga koy topp guddi, waxtu mu ne da nga koy topp, bëccëg gi da nga koy topp, weer yëpp da nga koy topp. Lu ko mooy te weer yi moo gën a sensible, parce que dafay soppiku soppiku goo xam ne soo ko du topp doo ko xam. Gis na soppi googu muy soppiku, téere yi sax yu bari indi wuñ ko. Am na ci soppiku weer wi am yoo xam ne bala nga koo xam faaw da nga koy topp, waaye boo jàngoon téere yëpp tamit te toppoo weer wi du tax nga xam soppiku googu. Am na soppiku yu bari, ëpp na téeméeri soppiku yu weer wi soppiku yoo xam ne ñëwut ci téere yi, da nga koy topp door koo xam. Mbir nag boo ci amul xam-xam la gën mooy maandu ca. Waaye weer yi doxin wi muy dox am na nuy soppiku noo xam ne weer yi dana soppiku Ci wenn weer wi lu ëpp fukki soppiku ak ñaar. Weer wu ne dana soppiku, ñetti weer yu ne dana soppiku, juróom benn weer yu ne dana soppiku. At mu ne dana am ay soppet, ñetti at yu nekk, juróom-ñeenti at yu nekk, 11 at yu nekk, 33 at yu nekk, 19 at yu ne dana soppiku tamit. 33 yu ne dana soppiku mook jant bi, 19 yu ne dana soppiku mook jant bi. Juróom-ñaareel at ba 11 yu ne weer dana am ak soppiku comme ni ko jant bi amee. Jant bi saa amee 11 dafay àgg ci kamaliya, ci tàngoor, ci degré, ci énergie fu 10 at am ak benn. Weer ci juróom-ñaareelu weer at la koy tàmbali ba 11, muy ñeenti at. Moo tax soppiku yooyu dana am ci at yii di ñëw ngeen di ko gis, te muy xam-xam bu wér. Wax naa ko, waxati ko, na ko commission yi bàyyi xel. 4 at yi ñu jëm, weeri koor yi weer day soppiku, dootul mën a nekk 29 ci kuy sukkandiku ci xam-xam. Koorug 2026, koorug 2027, koorug 2028, koorug 2029, képp kuy sukkandiku ci xam-xam da nga war fanweeri fan. 29 jours, c'est impossible ci Sénégal. Bu ma nee Sénégal nag, lim na àdduna bépp. Bis bi weer yi tàmbali ñu mën koo gis ak bët ci bu ñu woor, ak bu demee bay jeex pour ñu mën a wori, fanweeri fan la ñu woor. Noonu la weer yi doxee, mënut a soppi. Waxuma nag kuy sukkandiku ci ay machine wala kuy sukkandiku ci ay télescope pour war ak wori, wala kuy sukkandiku ci dégg naa, wala ñoom diw wori nañ, réew sàngam wori nañ, man kon damay wori. Waxuma ñooñu. Kuy sukkandiku ci xam-xam, ci li xam-xam jàngale pour ñu mën a gis weer wi ak bët mën a woor, mën a gis weer wi ak bët mën a wori, képp ku ciy sukkandiku 4 at yii di ñëw, nga xam ne weer yi day àgg ci dawaraatun kaamila, ci wër-wër yooyu muy wër, da ci am pam bu ñu fa tolloo day am ci at moo xam ne ci am weer woo xam ne wenn weer woo xam ne da ciy répété wu, nga xam ne 4 at yëpp at mu ci ne weer woo day mat fanweeri fan. Loolu day am ci 4 at yi di ñëw, muy 2026, 27, 28, 29. Nañ ci bàyyi xel commission yi yor waaru weer wi. Buñ àggee ci séentu weer wa pour ñu mën koo gis ak bët woor, pour mën koo gis ak bët wori, fanweeri fan la ñuy woor. Ku ko fi bàyyi tamit moom dangay topp leneen rek. Te lii ma wax nag du jege Sénégal rek la de, àdduna bépp la soxal. Ku ci woore ko wari ci xam-xam, nga xam ne li xam-xam mën a maye ci jant bi nan la sore ak weer wi 7 degré pour bët mën koo gis, ñaatal am ci leeraay 1% pour bët mën koo gis, digganteem ak centre jant bi, centre weer wi ñaata la soree, 6% jàpp 7% ba 8% pour bët mën koo gis. Loolu la xam-xamee pour lu bët mën a gis. Jant bi saa boo xamee ne weer wi jege na ko lu ëpp 7, lu ëpp 6, lu matul 7 degré, benn bët mënu cee tege ndax leeraayu jant bi, fokk day mat 7 degré. Jant bi li muy njëkk a sobee weer wi, bu fekkente ne njëkk koo sowee lu mat 35 minutes pour bët ma, maa ngi tàmbalee ci 30 minutes ba 35 minutes pour bët mën koo gis, c'est impossible. Fokk day mat ñaari lim yooyu. Te li ci gën a wér sax mooy 35 minutes li téere yi jàngale bopp. Science kay moo ñëw ne 30, mais bu dee ci téere yi la ñuy dellu moom, téere yi moom 35 lañ jàngale woon. Mais comme àdduna day dox, dem nañ ba ci science ñoom ñu jàpp ne 30 minutes bu ko jant bi njëkkee soo weer wi mënees na koo gis. Mais loolu kuy topp weer wi sax nga xam yaa ngi koy topp sans jumtukaay, da nga xam ne loolu daanaka mustaxil la. 35 minutes moo gën a wóor pour nga bët mën a tegee ci weer wi. Te 35 minutes yooyu jant bi jëkk ci sooy day fekk weer wi soreek jant bi, centre weer ak centre jant bi soree lu mat 7 degré. Ba noppi weer wi ne fekk na am na 18 waxtu bis bi ñu ko war a séentoo ba 20 waxtu, ba 21 waxtu wala 22 waxtu, loolu tamit day sartub la ci bët mën koo gis. Loolu nag moo dul am ci 4 at yii di ñëw ci weer wi. Lii maa leen, lii mooy xam-xam. Ku ko topp topp xam-xam, ku ko fi bàyyi bàyyi. Waxuma nag lu xam ne ay nit a koy dogal, wala ay nit ñooy jël décision, wala ay nit ñoo naan nangam ki nangam, déedéet. Ni weer wi doxee ak jant bi ci ba ko Yàlla bindee ba tey ba àdduna yi tukki laa wax, nii rek la mën a doxe. Kon bu fekkente dañuy séentu weer wi te ñuy séentu weer wi ay mag lañ, wala ñu taxaw foo xam ne foofu du séentukaayu weer, ba noppi respecté wun temps bi, erreur bu ne mën naa am ci weer wi. Te weer wi nekk fi ba noppi te gisoo ko moo gën a yomb weer wi nekk fi nga gis ko. Weer wi moom bu fi nekk mënoo ko gis, te léegi dafay ñàkk nekk ba noppi ay nit di ko saxal. Lii rek la.
Horoscope yii muy fukki biddiw ak ñaar yi nga xam ne 13 la woon sax, waaye dañ koo réglé ci 12 ba natt ci jant bi. Jant bi horoscope bu ne 30 fan la fay def wala 31 fan. Bu dee weeri horoscope yooyu muy biddiw yooyu tàmbalee ko ci burjul xaml, jaar ci burju sawru ba ngay àgg ci burju Hóot bi nga xam ne mooy fukkeelu biddiw ak ñaar di ay abraaj, wala xat jaxal naa fi samaay burujan, nga xam ne fukki abraaj ñaar yooyu nga xam ne dañ koo xaaj ñeenti xaaj, bu ne di ñett, yii féete penku, yii féete sowu, yii féete gànnaar, yii féete saalum. Jant bi bu ci nekk mu ngi cee traversé 30 fan, léeg-léeg 31 fan, comme ni weer ni niñ calculé calendrier jant bi. Bu dee weer bu ci nekk moom ñaari bi sa genn wàll la ci def, maanaam 55 heures moom la weer di sax ci burju bu nekk ci burju yooyu. Nii rek la tëdde, amut la neen. Moo tax jant bi suy baagante diggante horoscope Capricorne, horoscope Cancer, ci lay jéggi ligne bi nga xam ne moo tiim kaaba gi. Moo tax am na ci ñaari yoon ci at mi yoo xam ne mënees na cee natt penku bi, bokkut ak nag yeneen yi ci des. Nga xam ne at mu nekk jant bi dana jéggi, bu jugee horoscope Capricorne dem horoscope Cancer, day jéggi ligne bi tiim kaaba gi. Su jógee horoscope Cancer dem horoscope Capricorne, jéggiwaat ko. Nga xam ne boobu fi tolloo ci bis yooyu dangay mën a xam fan la penku féete ci lu facile, maanaam ci lu yomb. Loolu nag jotewut nag ak buñ àggee ci le 25 février bala 3 mars ci at mu nekk, bokkunu waaw, wala ci lu mel ni weeru octobre buñ ci àggee. Loolu tamit jàngal nañu ba tàyyi ci bëgg xam penku bi. Penku tamit bokkut ak xibla. Penktal, penku mi ngi jóge ci baat penktalu jant bi. Du cegee ne fu jant bi fenk rek foofu mooy penku. Fenktal bu fekkee te dëppoo naag xibla mooy fi kaaba gi nekk, ndax kuy julli ku nekk kaaba gi la jubloo. Du jagee fi jant bi fenk, ndax boo dem ba Arabie Saoudite, réew yu ko féete penku, suñuy julli dañuy wëlbatiku jubloo kaaba gi. Kon penktal bu ñu koy wax mooy côté penku rek, réew yi féete, ndax Sénégal réew yi ko féete penku yépp mooy dafa féete fi jant bi fenk, mooy suroo. Moo tax ñu tuddee ko réew yu penku yi, muy Arabie Saoudite, réew yu ko wër yépp nga xam ne ñoom ñoo ñu féete penku, moo tax ñu naan penku. Waaye bokkut ak xibla. Xibla mooy booy julli kaaba gi ngay jublu. Loolu nag boo demoon ba Arabie Saoudite, réew yu fi mu mel ni New Zealand ak Inde ak Chine, ñoom bu ñuy julli dootuñ jublu penktalu jant bi, dañuy jublu kaaba gi. Loolu tamit ñi koy laaj dafa bari, waaye nañu xam ne fenktalu jant ak xibla mooy jubluwaay ci booy julli bokkunu waaw. Fenktal saa bu ñu ko waxee, penktal saa bu ñu ko waxee mooy fan la jant bi fenk. Réew mu ne fa jant bi fenk foofu mooy sa penktal, waaye du cageen mooy sa xibla. Du cageen booy julli foofu ngay jublu. Booy julli kaaba gi leen la wax ngay jublu ko. Foo mën a nekk ci réew mi àdduna, booy julli bu dee ab julli nga kaaba gi la jublu, moo xam da ngaa nekk côté ndeyjoor wala côté càmmoñ, wala da ngaa nekk ca penktalu kaaba ga ca côté Màkka ca fenk ca penku ba, wala da ngaa nekk ci côté sow bi, faaw da ngay tourné jublu kaaba gi. Am na réew yoo xam boo fa nekkoon tey, ñoom bu ñu julli dañuy wëlbatiku jubloo kaaba gi, dañuy wan jant bi ginnaaw, ndax dañoo nekk ci penku Arabie Saoudite waaw. Kon mën nañoo natt penktalu jant bi bu fekkente dafa dëppoo ak jubluwaayu bu ñuy julli muy kaaba gi ñaari yoon ci at mi. Ci ni jant bi dox mooy bu jógee horoscope Cancer def retour jëm horoscope Capricorne, wala mu jógee horoscope Capricorne jëm Cancer, dana jéggi ligne bi tiim kaaba gi. Yaa subaa kon boo xoolee penktalu jant bi dañ ci mën a natt penku bi, dañ ci mën a natt booy fan la kaaba gi féete ci booy julli. Amaan na tamit ci weeru février, am ci weeru octobre, ci weeri biir yi. Loolu leer naa ko ci ay vidéo ba tàyyi. Kon ñun fii boo seetee problème mu séentu la ñu am, mais amuñ problème mu weer, parce que weer yi moom lim nekk Sénégal saa buñ koy séentu, réew mu mën a doon bu dul Amérique, booy séentu weer wi, weer wi mi ngi fii ci sowu Sénégal. Léegi nag yan condition lañ mën a mooy tax Sénégal mën a sukkandiku ci mëneen réew? Mooy li xam-xam jàngale, dañ ne teel a séentu weer wi, diggante fi weer wi juddoo ba fi ñu koy séentoo mat na 20 waxtu. Jant bi njëkk na ko sowee 35 minutes. Weer wi am na 90% ba 1% ci leeraay, wala am na 1% ci leeraay. Diggante jant bi weer wi jug na ci asamaan, sore na ci, am na yëkkatiku lu toll ci 7 degré. Kon xam-xam may nañu gis ko foofu nag. Bu amee ci Sénégal, kon réew yëpp mën nañ ci sukkandiku.
Kon mooy wane weer yi mënees na ko gis, mais nag Sénégal daal di xiin wala mu poussière. Kon bu fekkente Mali gis na ko wala Maroc wala Mauritanie, Sénégal mën naa sukkandiku ci ñoom, ndax tubaab du am njuumte. Foofu la Sénégal di mën a sukkandiku ci ñoom, mooy xam-xam may nañu mën koo gis ci sowu Sénégal ba noppi nag mu xiin wala mu niis. Kon Sénégal bu fekkente Maroc gis na ko wala Mauritanie wala Côte d'Ivoire wala Niger, Sénégal mën naa sukkandiku ci ñoom. Mais li mënta nekk mooy xam-xam dàq gis gi, mooy tey kat jant bi ak weer yi ñu ngi soree 5 degré, nga xam ne bët mënu koo gis. Jant bi 20 minutes la njëkk sooy weer wi, weer wi 0,4% la am wala 0,85% ci leeraay, nga xam ne kooku foofu bët mënta gis weer wi. Su boobaa moom réew mu ne gis na ko ci réew yi, da ngay wax lu la neex ci Sénégal. Kon Mali du ko mën a gis, Mauritanie du ko mën a gis, Maroc du ko mën a gis, Niger du ko mën a gis, Cameroun du ko mën a gis, Côte d'Ivoire du ko mën a gis. Bu fekkee noonu la vérité de Sénégal, ndax ñoom boo amuñ ci dara, ndax Sénégal, ndax lu ci réew am rek Sénégal moo la ko ëppale. Bu dee noonu la tëddee nag, saa bu réew mu annoncé ne gis na weer yi, day wax rek jëlee naa ay Arabie Saoudite yu mel noonu. Waaw, kon lii laa ci bëggoon a leeral. Fii nag laa ci yem moom, maa ngi ci leneen ci wàllu wér-gu-yaram ci yeneen, mais wàllu weer yi moom li ma ci war a wax yëpp, la ma ci war a jàngale jàngale nañ ko. Soxla nañ ko, doon ko jëfandikoo, alhamdulilah. Soxla wuñ ko, jëfandikoo wuñ ko, alhamdulilah. Man li ma ci waroon def naa ko, mooy jàngale xam-xam, leeral ko teel rek tax. Su ko réew mi jariñoo baax na, suñ ko jëriñoo baax na, man sama jaan wàcc na. Lii rek la liñ ci waroon leeral lépp, wulli naa ko mu leer, muy xam-xam bu wér. Ki bëgg a dellu nag ci xam-xamu astronomie pour jàng ko ak gëstu ko, fokk mënta ñàkk mu dellu ci téere yi. Waaw, Mabaadiu asaasat xilmil falak téere la, ku bëgg a jàng fokk nga dellu ci. Majid Mahmoud moo ko taalif. Xilmul falak nga xam ne bokkut ak beneen xilmul falak bi ci des bi tubaab bi defar bii, docteur Saïd Basma moo ko def. Yooyu taarix ilmul falak nga xam ne dañ koo bindoon ci tubaab, ñu traduire ko en français, en arabe, mi ngi fi. Téere bu am solo la. Dawratul xilaal bi nga xam ne Saalih Alxajiri dëkk Kowet moo ko def, ni weer wi doxee ak li ci aju, ku bëgg gis xam-xam foog nga dem ci. Al muslimun wa xilmul falak nga xam ne Mohammed Mahmoud Assuufi moo ko def, téere bu am solo la ci wàllu xilmul falak. Muqaddimatun fi xilmil falak nga xam ne dafay jàngale wàllu lépp lu jëm ci wàllu astronomie ak yu mel noonu, nga xam ne téere bu am solo la moom tamit, bu am solo, Abdul Majid taalif ko, kuy bëgg gis xam foo nga jël ci. Taarix ilmul falak nga xam ne moom tamit ab xeer la boo xam ne jàngale lépp lu aju ci wàllu falak yu mel noonu, imaam Ibrahim Ahmad taalif ko. Al kawnu wal qur'an nga xam ne téere la boo xam ne kitaabun yabxasu fi xilmil falak, Mouhamad Ali Hasan moo ko def, téere bu am solo. Am na beneen téere bu ñu tuddee xilmul falak, Xalil Yusuf moo ko def, ku ñu moom tamit wàllu falak lay jàngale. Kon ku bëgg a gëstu xam-xamu falak foog nga dellu ci yooyu. Alxulum al falaki xinda alil bayt nga xam ne dafay jàngale wàllu astronomie, Masin Mu'min def ko, téere bu am solo ci ñu bëgg a jàng ci wàllu xilmul falak. Am na beneen téere bu ñu tuddee suwarul kawaakib asamaani wal arbaxiin, as-Suufi, as-Seex as-Suufi moo ko def, daanaa ko jàngale ci koor gi, joxe ci yenn leçon. Nga xam ne téere boo xam ne 1000 paas la ak lu topp, mooy téere bi njëkk ci wàllu astronomie, nga xam ne ñi jëng ñi taalif ci astronomie ñëpp ci la ñuy dellu, tubaab yi ñëpp, ba ci ki ñuy tuddee Muhammadul Bayroni, nga xam ne tubaab bi dañuy jàpp ne mooy maanaam ahsamu xaqaliyatin an jabatu al basar fi taarix, ci histoire, jàpp na mooy ki ci ëpp xam-xam, tubaab yi di ko bind, ndax dañuy dellu ci moom. Moom ci téere boobu la dellu, mooy suwarul kawaakib, imaasu planète di lañ ko tuddee. Ak Seex Suufi moo ko def, téere bu am solo la. Ba fii ñu toll amul benn réew wala benn bibliothèque booy dem ci àdduna boo foo ko dul fekk. Benn bibliothèque nag ci France, ci Europe gépp, ci Amérique, ci Angleterre, ci Chine, ci Russie, bibliothèque bu mag boo dem buy jàngale astronomie ma nga fa. Traduire nañ ko ci langage yépp, langage yi gën a fort ci àddina mooy arabe la woon, kon mooy ak loolu ñuy tudde anglais, français, espagnol, turquien, ba ci langue Chine ak Russie, traduire nañ ko téere boobu. Benn tubaab bu ci mënta dellu amut, ndax moo jubbanti Aflaatoon, moo jubbanti ñu bari, Batlimos, seen erreur yi ñu defoon ci astronomie yépp, téere boobu moo ko jubbanti. Ndax placement planète yeeg bidiw yi nga xam ne moom la Batlimos doon wax ak Aflaatoon ba juum ci, moom moo ñëw jubbanti ko.
Kon téere bu am solo la, Suwarul Kawaakib, a Cheikh Suufi moo ko def. Ca la doon waaye waayam yu siiw ya ca bidi bi ñu tuddee Najmul Xut bi, nga xam ne ci lañuy natt penk tout le temps, ci ngay xamee fan la yu bari féete. Ñëw na ca, jàngale na bidiw yu bari ci asamaan si, indi na fa 48 groupe, ay groupe bu ci nekk di ay bidiw ak i planète ak i jant wala ci ay lu ñuy tuddee ay galaxie. Lépp la jàngale, bàyyiwul dara. Bidiw boo fi seen jàngale na ko, li bidiw yi sorowante, li planète yi sorowante, li galaxie yi sorowante, lépp jàng. Moo tax tubaab yi dem dellu ca, ndax ñi ëpp ci tubaab yi dellu dañoo dem dellu ci téere boobu. Wax naa ko ci biir koor gi, ku topp vidéo yi da nga ko gis. Muy téere bu am solo ci wàllu astronomie. Ku ci bëgg xam dara foog nga jàng ko, ndax tubaab bi la ñu mën a xam dara dañ caa dellu. Ñoom Galilée yoom ñëpp ci téere yooyu lañ dellu, wala ci téere Ibnu Shatir bi nga xam ne tubaab bi tam dellu nañ ci moom, wala Adnan Ibnu Farnas ca Andalus ay téereem ci wàllu astronome. Ku bëgg xam dara dañ ci dellu. Waaye rawat nag Suwarul Kawaakib boobu, ku bëgg a gëstu jàng téere yooyu ba noppi nag fokk nga topp weer yi ni ma waxoon sànq bu baax, mooy tax nga mën koo xam. Kon suñu bëggee tënku ci xam-xam bu leer fokk dañuy dellu ci téere yi, waaye dolli ci dellu ci ni jant bi doxe ak ni weer wi doxe. Séentu weer ñu teg ko ci xam-xam te bañ ko teg rek ci ay aada ak ay tëralin, ndax weer wii Yàllaa ko moom, te ni mu réglé Sénégal bokkut ak beneen réew. Bariwaana moos ñu toll ci séentu weer, réew yi naar yi di woote Sénégal fii di laaj weer wi, ndax xam nañu fi lay mujj, fi lay gën a leere. Bépp réew bu dul Amérique ci àddina, Sénégal loo am ci weer wi ci leeraay, ci rëyaay, ci sorante jant bi, Sénégal na ci am ñettam. Kon réew mu ko mën a gis moom Sénégal taxul ñuy wax. Xanaa Sénégal tollu ci niis baa mu niir subaa, kon dañuy xool weer wi lan la ci xam-xam jàngale ci sart yim tëral ci ne bu weer wi tëddee nii bët mën na koo gis. Sart yooyu bu matee te seen teg jawwi Sénégal xiin baa mu poussière baa mu pënd, xañ na jawwi Mauritanie wala jawwi Maroc wala jawwi Mali leer na, kon réew yi bu ñu ko gisee Sénégal mën na ci sukkandiku. Waaye bu fekkente ne sart yi xam-xam tëral ci ne weer wi kenn mënu koo gis ak bët dafa dàqu Sénégal, réew yi àdduna bépp lay dàqu. Bu waa kon kenn ku mën a gis. Lii rek la tëddee. Moom laa ci bëggoon a leeral. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, te di ko sàkku ci yéen. Li ma ci bëggoon leeral lépp leeral naa ko, te itam lépp ngir jëmi Yàlla ak tamit xeeñtu Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Loolu rek la, ndax ñun àdduna ji ñu nekk loolu rek moo ñu ci ñor, lu dul Sëriñ Tuubaa rek ñoruma. Waaw, mën naa ci bañ am soxla tamit. Waaw, damaa jàpp ne neex na ko rek ma nekk ci di ko jàngale ngir Yàlla, ngir ñu xam ne xam-xam mi ngi fi, jërul jëggaani fenn. Liñ am ci réew mii niiwaane réew mu ko am ci anam yépp, ñi ci mat a leeral leeral nañ ci ba tàyyi, nit ñee ko déggut. Waaw, fii lu ñu am bari ci wàllu xam-xam ak ci suuf si tëdde, réew yu ko am boo ko limee doo wàññi ñaar, te réew moo ci mën a wàññi lu mu ci am Sénégal dana ci am lu ko ëpp. Kon ñàkk jàng ak ñàkk gëstu wala par paro wala féeri ci ay kuréel rek moo indi yu bari kepp. Waaye li fi ne ci xam-xam ci jërul jëggaani fenn. Ni weer wi doxee ak jant bi Sénégal nag ci àdduna Sénégal la gën a normale. Lu ci am réew rek Sénégal am na ci lu ko raw. Loolu wax nañ ci ba tàyyi. Kon li leen ci bëggoon a leeral, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey jégalu ñëpp nag ci guddaayu waxtaan wi. Leeral dong la ci jublu, xam-xam la, kum neex jàpp, kum neex ba, du force. Suñ nee tey la weer wi feeñ mooy ci ni weer wi doxee ak jant bi. Suñ nee weer wi tey mënta feeñ mooy ni weer wi doxee ak jant bi, mais du baatin, du ak mayu Yàlla, du ay nattale, déedéet. Calcul bi weer wi dox, xadat bi weer wi dox ak jant bi, loolu la ñuy jàngale. Ñu bari dañ dul comprendre loolu. Léegi ñu ne tey kat weer yi kenn mënu koo gis, du baatin de, du ay mayu Yàlla, déedéet. Xam-xam ci ni weer wi doxee jant bi rek lañ wax. Suñ ne weer wi tey kenn mënu koo gis, ci xam-xam boobu rek la, mais du baatin, du ak may, du ay listixaar, du ay lasaraar. Xam-xam naturel, xam-xam cosaan. Suñ ko jàppee jàpp xam-xam, suñ ko bàyyee bàyyi xam-xam. Suñ nee tey la weer wi di yem, tey la weer wi war a feeñ, mooy buñ nee war a feeñ, waxul ne war a feeñ ci ñi koy séentu, déedéet. Ci ni weer wi doxee jant bi, weer wii ñu war a séentu tey, tey la jeex, ndax tey xam-xam may nañu gis ko, kon suba day tàmbale moom ci ni jant beeg weer wi di doxe. Suñ ko séentoo nañ ko war a séentoo, dañ ko buñ ko séentoo nag ne gisuñ ko tamit, weer wi moom bu xëy suba day tàmbale ab bisam moom, ndax bu xëy suba bu ñu noddee timis rek balaa gee mu wan la ko.
Ndax weer woo xam ne weeru benn fan 75 minutes du ko weesu ci bu jant bi sowee, bu dee tey la njëkk a feeñ, bu ko weesoo rek weeru ñaari fan la ba àddunay tukki nag. Rawat na weer wax da ngaa dem ba 95 minutes, rawat na weer wax da ngaa nodd gee ba nëpp seen ko fii. Weer wii weesu bi ñu koy séentu ajjuma ñu ne gisuñ ko, te am na bi ñu xëyee suba am na dëkk yu déclaré ñoom gis nañ ko ci réew mi, waaye boo fa def nañ déclaration pare luñ ci man dañuy bàyyi noonu. Mais samedi ci ngoon ku seen weer wi, weer woowu am na fi 95 minutes ginnaaw soowu jant bi. Weer woowu nodd nañ gee fii Touba 20h50 ba 21h09 weer wi di fi nekk. Diggante 20h50 ba 21h09 nag 18 minutes mi ngi fi. Kon nodd nañ gee ba am 18 minutes weer wi nekk fi. Loolu mooy weeru ñaari fan. Loolu mooy li xam-xam jàngale. Du ay njort, du ay foog, du ay gisaane, du baatin, du megu Yàlla. Xam-xam la, kenn du ko dindi. Waaw, ñu bari nag boo nee kenn du ko dindi rek ñu jël ko yóbbu ko ci Yàlla. Déedéet, Yàlla bu ko neexee effacé àdduna bépp. Kenn du ko dindi mooy caaxaan yii nit ñi nekk mënut a dindi loolu, ndax xam-xam képp la. Moo tax saa gisee nit dégg-dégg lañ ko laaj, waaye laajuñ ko dara du ko dindi rek nga ne ci Yàlla bëgg a waxal. Ñu bari dañ ko def ci nit ñi. Wala weer wi tey lay feeñ, ñu tegal ci baat yoo xam ne doo xam sa lu muy nuru. Mi ngi mel nga ne suba la altine, fekk suba la altine. Sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ay laaj yu bari, mu ne danaa leen tontu. Yàlla ne ko déedéet. Wala taqoon li shay inni faa'ilun dalika xadan illa an yasha Allah. Bul wax danaa def af xalu. Soo ne danaa def wala danaa dem moom fokk nga ne insha Allah, waaye suba la altine wala suba la talaata, loolu ajewu ko. Waaye tey 28 wala 29 weer, loolu lu fi insha Allah wuti. Lim doon rek nga wax, yow defoo joxewoo ndigal. Tey la altine, masalan tey la ajuma, nga ne suba la gaaw. Waaw, suba la gaaw boo ko waxee baatu insha Allah amu ci. Waaye soo ne danaa def nag wala danaa wax wala danaa dem wala nangam dina am, fokk nga ne insha Allah, ndax Yàllaay dogal foofu. Bokkut ak li Yàlla dogal ba nga xam ne ñëpp xam ne nii lay amee, comme diw yow a diw aji wut loolu. Kon nit ñi dégg-dégg yi ñu am moo fokk ñu sensé ko. Ñu bari boo nee dara du ko dindi rek dañu xool yow mi ko wax wóor na ne ab jullit nga, alxuraan ngay jàng, di ngay julli julli juróom, du woor weeru koor, tënku ci lislaam tegle, ngay dara du ko dindi, ñu daal di jël wax jooju moomale ko Yàlla. Mel ne yow de, mel ne ñoom dañ la gën a xam tawxiid wala dañ la xam ne li Yàlla wax. Dara du ko dindi mooy dafa am ñu fi nekk di caaxaan, bu xam-xam jàngale ñu teggi ko, wala ñu ne weer yi mënta feeñ ba noppi ñu taxaw ne gis nañ ko. Yooyu moo indi baatu dara du ko dindi. Mais Yàlla kenn du ko jëmale wax yooyu. Wala su tey la weer wi yem, nga xam ne ñëpp xam nañ ne weer wi kat tey li xam-xam maye moo nees na koo gis, kon weer wi jeex na, dañ ko buñ ko séentoo tey dañ koy gis. Ñu jël loolu ne Yàlla nga bëgg a waxal. Lu bari ci nit ñi te fekk demeewul noonu. Tey la weer yem mooy ci ni weer wi doxee jant bi, ci ni ko Yàlla binde moom tey saye, loolu rek la. Waaw. Gis nga weer yi boo ci juumee, weer yi moo na la dangaa juum. At mi ñu nekk am nañ ci ñeenti fot yoo xam ne nit ñee ko def, du weer wi de. Daaw am nañ ci ñett, daaw jéeg ñett, loolu nit ñi la. Weer yi moom ni muy rawante jant bi ak bu jant bi sowee li mu fiy am ak ni weer wi leere bët bu set. Weer yi bu neeteele benn fan, bu amee juróom-ñaari fan day soppiku, juróom-ñetti fan day soppiku, 11 fan day soppiku, 12 day soppiku, 13 day soppiku, 14 day soppiku, 15 day soppiku. Ndax saa buy door a feeñ day fekk mu jege jant bi. Bu fekkee dafa jege jant bi 7 degré muy bët mën na koo gis. Buñ xëyee mu gën ko soriwaat, lu mu koy gën a sori di gën a rëy, di gën a leer. Bu dee ba xaaj nag nga xam ne boo xaajee suuf ci digg bi wër na benn xaaj bi, day tàmbalaat di jege jant bi, di ko gën a jege, muy xëy di gën a wàññikuwaat, di wàññikuwaat ba sës ci jant bi net tolloog moom direct, mooy 28, ñu tudde ko yawmul muhaaq. Nga xam ne kenn du mën a gis weer, ndax booba dafa nekk mu dëppoo ak moom, takkoog moom direct, tolloog moom di 28, kenn du mën a gis weer wi. Suñu xëyee suba 28 nag doo ko tàmbalee soriwaat tuuti. Léegi su tàmbale gi mu ko tàmbalee soriwaat tuuti noonu, ci la weer wi di neex a gisee wala naqaree gisee. Ci lañ naan suba la benn fan wala suba la fanweeri fan. Jeex na, ndax weer moom du jóge ci asamaan si. Mais faqdiroo bi yoon saa salaam jàngale woon, lu tax duñ ko jëfandikoo? Faqdiroo mooy lan? Tey xam-xam may nañu gis weer wi ci Sénégal. Bu xam-xam may na ñu gis weer wi ci Sénégal, mooy waaye ne mënees na koo gis ci réew yi am yu bokk Sénégal heure yëpp, wala réew yi bokk Sénégal sow yëpp. Saa bu xam-xam may ñu mën a gis weer ci Sénégal rek, xamal ne mën nañ koo gis Mauritanie, mën nañ koo gis Mali, mën nañ koo gis Côte d'Ivoire, mën nañ koo gis Niger. Léegi su xam-xamee ne mën nañ koo gis Sénégal ba noppi Sénégal xiin wala mu niis nag, kon su ko Mali gisee wala Côte d'Ivoire wala Niger wala Mauritanie wala Maroc, mën nañ ci sukkandiku.
Mais ñu Sénégal dañoo bàyyi côté boobu. Sénégal mën naa sukkandiku ci réew yi ko wër ci kaw bu tëddee nii. Mooy tey xam-xam may nañu gis weer wi. Tey la séentu bi ci 29. Weer wi am na 1% ci leeraay comme ni meloon ci samedi bee weesu, maanaam bi ñuy séentu weeru màggal ajjuma di 29 ci weeru tamxarit, ñu war a séentu weer wi, mu amoon na 1% virgule yu teg. Jant bi njëkk na ko sooyee lu ëpp 45 minutes, maanaam 50 minutes ak juróom la jant bi njëkk sowee jant bis boobu. Weer yi fi mu judd ba fi ñu ko séentu ëpp na 20 waxtu ak ñaar. Yaa xam-xam may nañ gis ko. Am ci Sénégal boor yu xiin te ñiy séentu weer wi respecté wuñ heure yi. Kon bi ko Maroc gisee wala Mauritanie wala Mali mën nañ cee sukkandiku. Lii rek la mooy xam-xam. Waxuma nag yoo xam ne ay dogal yoo xam ne nit a koy jël wala yoo xam ne ñoo xam ne li ñuy def tegoo ci xam-xam, man loolu sama yoon nekku ci. Lii nag du ay ndigal, du ay digle, xam-xam la. Suñ ko jëlee jël xam-xam, suñ ko fi bàyyee bàyyi xam-xam. Li ma wóor ba wóor daal mooy bis dina ñëw Sénégal soxla ko te duñ ko gis. Bis dina ñëw ay nit jël ko di ko sukkandiku, ngeen di ko dégg ci àdduna bi fépp ci àdduna. Nii may waxee weer wi ak nii muy doxe àdduna danañ ko mas a soxla di ko jëfandikoo. Te su boobaa c'est trop tard, ndax fii kenn saxu fi. Ku fi juddu Yàlla indi nga juddu, bis day ñëw Yàlla rey la nga dee, mu jeex, sa mission jeex na. Innamal mar'u hadisun ba'dahu fukun hadisan hasanan liman waxa. Nit dafa war a góorgóorlu ci ak dundam ba bàyyi fi way wu rafet, bàyyi fi jëf ju rafet, ndax nit koo ma gis waxtaan dañuy waxtaane ginnaawam. Fexeel ba sa ginnaaw nag nga bàyyi fa lu ñu mën a waxtaane. Fexeel ba xam-xam bi nga am nga yulli ko mu dem ci nit ñi, te bu leen ci laaj dara, nga def ko gratuit, liggéeyal Yàlla. Ndax liggéeyal Yàlla ci jaam yi dara mënu ko fay. Ku gi judd fii da ngay faatu. Yàlla mi la fi indi moo la fiy jële. Kenn du judd te Yàlla nëmmul nga judd, waaye kenn du faatu te Yàlla nëmmul nga faatu. Kenn du rataar bis bi nga war a judd di judd ci beneen bis. Da ngay si jigéen ju war a am doom ñu naan daa rataar bis bi mu waroon am, loolu amul. Nit du weesu bis bi mu war a judd, ni nga xamee nit du rataar bis bi mu war a faatu. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wa maa yastaaxiroon. Benn nation boo xam ne datam day passé wala day primé wala day annière wala day avance amul, wala ni wàqi la sa ja ajaluha wala amul. Kon nit ku nekk li la war mooy nga jàngale xam-xam, nga jàngale te Yàlla tax, li nga xam wala li nga gëstu ba mu wóor nga wax ko te Yàlla rek yóbbu la ci wax ji. Ñay weddeeg ñay contre ak ña lay saaga ak ña lay jëw ak ña lay xas ñëpp bu ci sa yoon nekk. Waxuma nag wahabis yi ñu mel noonu, ndax ñu bari bu ñu xam lu waral wahabis yi di dal ci kaw nit léeg-léeg mooy da nga amoon ñoom ay tasfiyatul xisaabaat. Ñun ay jamono doon na def ay leeral ci wahabisme fii, liggéey nañ ci liggéey bu rëy boo xam ne kenn du ko weddi, wax ci leeral ba ñu bari ñu ci am xam-xam ci loolu ñu amee xam-xam. Kon su demee ba te jëmmi Yàlla tey wahabis yi jug di wax lu leen neex, loolu sama yoon nekku ci. Waaye ña nga xam ne xamul loolu nag tax bu wahabis yi di sànni ay xeer wala ñuy def nangam ñu di ci raaxaloo, te ñu bokk ak yow di ay julit, bokk ak yow ci yoonu murit, bokk ak yow yeneen, loolu moom ba tey amul benn problème, ndax ñun li ñu waroon def def nañ ko, mooy leeral nañ xam-xam. Amaa nag wahabis yi jug ak yeneen yi ci ibaadu yi di la saaga ak xas ak a jëw, lenn ci sa mbokki murit yi wala sa mbokki tijaan wala sa mbokki yeneen jug di ànd ca wax jooja ak di wax lu ñaaw ak nangam ak nangam, loolu amul benn njariñ. L'essentiel que daal nit du toog fii lii may wax ci xam-xam ci weer ak jant bi mën cee dindi lu toll ni deewu bu dee bën bën a puso mbaam mën ko cee dolli, amul. Loolu rek ma ci intéressé. Waaw, nii la weer wi doxe, nii la jant bi doxe ba àdduna yi tukki. Liñ man mooy sama gannaaw mooy man ma dund li ma dund ba jóge fi, àdduna dem ba soxla xam-xam boobu di ko jëfandikoo, ñu naan moo ne diw de waxoon na ko fi, loolu ban njariñ la am? Te yaa ngi dund, réew maa ngi dund, ñëpp ngi dund, ñu war koo mën a jariñoo en tant que nit ak nit, en tant que sénégalais sénégalais, wolof ak wolof. Duñ ko def, dañ koy bàyyi noonu. Mais bis dana ñëw yii ñu wax yëpp, ndax fii lu fi nekk xam-xam xam-xam la, mën nañ koo jariñoo ci saahir yéen. Xam-xam bi bu ko Yàlla wàcc, bi Yàlla bind suuf ak asamaan yi, di bind weer week jant bi pour ñu mën cee sukkandiku la. Moo si jaxalakum nujuuman li tahtadu biha wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadoon. Xam fan la bis yi tàmbalee, xam fan la yem, xam fan la weer yi tàmbalee, xam fan la yem, xam jant bi fan la tàmbalee, fan la. Mi ngi mel calendrier ñu sukk, calendrier ñëpp ci sukkandiku, ñëpp ay sukkandiku ci janvier, février, mars, avril. Te moo ne calendrier bu am na njuumte, ndax ñu ngi ci 2025. Bu calendrier bi normal kon jamono ji tey ñu ngi ci 2029, mais calendrier bi moo normal. Kon mbirum calendrier du problème, te teewul ñëpp ñu ci sukkandiku di ci fayee ko ay weer. Te boo bëggee wax ci weer yu ñu ne la déedéet, loolu njabar la, nangam la, sa foo ngoo ñàkk xam ni ngay wax. Ab yooyu ngay dugg lii ñi naaw foofu fi tëral du Galileo, fan la ko sukkandiku? Ci jaww ji képp, ci biddiw yi.
Ret aérienne bii, benn avion buy naaw ci jaww ji ci noonu amut. Ay ligne la ñuy topp, te ligne yooyu ñu ngi ko génnee ci jaww ji, ci nu weer weeg suuf seeg jant bi di doxe. Waaw, sa téléphone bii nga yor di woote, li ciy jaar lépp demul ci zéro, jaww ji lay topp. Ay ligne la ak loo xam ne ay fil la yu ñu branché ci suuf si, mu jaar ci biir géej gi, données yi di ci mën a jàll. Oui, liñ fi jëfandikoo lépp ci astronome boobu la tënku. Bépp xeetu xam-xam bu ñuy jàng ci université yi tey, muy psychologie, muy astrologie, muy biologie, muy sociologie, muy bu mu mën a doon fichier ay lépp ci xam-xam dañ ko jëlee ci melokaan yi astronome di jàngale, wàcce ko ci université yi, nit ñi di ko jàng. Tubaab yi jël ko ci en tant que xam-xam, jariñoo ko. Ñun jullit ñu noo des ginnaaw. Yii fi tubaab yi jariñoo yëpp, bi ko borom xam-xam yi nekk ci diine bi ñu ko doon jàngale fii, dañ leen a yéefarloo woon, def leen ay sindiix. Tey ñëpp a ngi koy jariñoo, tey ñëpp a ngi koy jariñoo. Géej gi li fi nekk lépp ak suuf si ak jaww ji fi nekk ci ay njariñ, nit ñi di ko jariñoo. Lislaam, borom xam-xam yi ci spécialiste doon nañ ko jàngale ay jamono, waaye dañ leen a yëfarloo ne leen da ngeen war a bëgg a woote mbirum baatin, nangam nangam, ay sindiq ngeen, daal leen di rey. Tey ñi ngi koy jëfandikoo, ñun ñëpp, ñëpp a ngi koy jëfandikoo. Booy tukki tey, appareil bi lay wan fan la penku féete, fan la sawu féete, fan la gànnaar féete, fan la nangam. Ñu ko fi njëkkoon a wax, ñoom Ibnu Satir, ñoom Muhammadul Bayroni, xeet ñooñu ñëpp dañ leen a yëfarloo woon, dàq leen ñu génn. Ci wàllu faj, Ibnu Hiyaan yi mu doon wax ci xam-xam yëpp, Ibnul Haysam, dañ leen a yéefarloo woon, rey leen, rakk seeni téere. Tey mi ngi nii, tey ñu soxla ko, àdduna bépp di ko jëfandikoo, di ci naw tubaab bi, te fekk na foofu lañ ko jëlee. Kon ñun tardement bi ci nun la, dara du ci baatin, xam-xam la. Ñun ñoo ko nanguwut a jël en tant que xam-xam. Suñ ko jël en tant que xam-xam, yeneen i nit ñooy ñëw nag di ci wootoo baatin, di wootoo ay sëriñ, di wootoo leneen, ndax ci nit ñi lii rek la. Lu bari tey lu ñu jàppoon baatin, xam dem nañ ci àdduna ba xam-xam leeral ko, ñu xam ne lii xam-xamu kese la. Li ëpp ci liñ jàppee ne baatin la, du baatin, xam-xam dong la. Dañ koy mën a jëfandikoo, mun ñu ko jëfandikoo, ñu am tardement. Ñu dem ba jëmmi jamono ñeneen jël ko di ko jëfandikoo, ñu royee ko ci ñoom. Bi fi julli di nekkee fii di jàngale fenkatalu jant bi ak soowu jant bi, di jàngale nawet bi, di jàngale noor bi, di jàngale seddaay bi, di jàngale tàngoor yi, dañ leen a yëfarloo woon. Tey ñu ngi koy jëfandikoo. Dañuy sukkandiku jant bi ci xam-xam, mën a xam kañ lay taw, kañ la du taw, lan mooy nawet Sénégal. Fi mu ñu bëri ci nawet Sénégal, boo ko waxee duñu xam sax nawet bi fan lay taw, fan lay yem. Fii Sénégal, ma wax ko tey, ñi koy jiite ak ñëpp, lu bari bu ñu ko bëggee régler, fokk ñu dellu ci xam-xam. Ndax fii Sénégal, saa bu ñu tolloo ci la 14 mai ci weer, ci calendrier jant bi, mooy benn fan ci weeru biir ci maayo, nawet tàmbali na Sénégal ci penku bi, su tawee ak su tawut. Moo tax saa muy àgg ci la 14 mai, la 15 mai, fokk nga dégg fu mu taw ci réew mi. Benn mu taw Kédougou, ba Matam, ba Tamba, mooy nawet tàmbali na Sénégal fii la 14 mai, di benn fan ci weeru biir di maayo ci xati horoscope bi, nawet tàmbali na Sénégal. Fokk mu taw ci penku réew mi, su ci tawee ak su ci tawut. Te li ci ëpp nag, bu tawul ci la 14 bi, day taw ci la 15 bi. Kon ki bëgg a defar nawet bi ci ay jumtukaay, day bàyyi xel loolu. Xam ne kat am na doo bàyyi ba agsi ngay séddale jiwu baa ngay def la, déedéet, da ngay xam kañ la nawet bi tàmbale ci réew mi. Kon bu ñu duggee weeru avril, maanaam bu ñu duggee weeru mars rek, war nga waajal lépp lu jëm ci nawet bi, te xam ne la 14 mai, di benn fan ci weeru biir di maayo, day taw ci penku réew mi. War nga xam ne kon xam-xam dañ ci war a sukkandiku. La 14 mai boobu, bu ñu ci tàmbalee ci mu taw ci penku réew mi, fu mel ni Kédougou, bala 15 mai, bala 16 mai, fokk day taw ci réew mi. Moo tax mag ñi bi ñu nekkee ci réew mi, ñu daan wax ne maayo ñàkkul baxaw, mooy fokk ci weeru mai balaa jeex da nga dégg ku baxaw ci frontière réew mi jëm penku. Réew mi 196 000 kilomètres carrés la. La 14 mai bala 15 mai, fokk mu taw ci penku ndax nawet tàmbali na Kédougou mbaa Matam mbaa Tamba mbaa Ziguinchor. Léegi bu tàmbalee foofu ba ñuy àgg ci le 27 mai, le 27 mooy première ceebu ci am rëcc. Foofu tamit waxuma la taw, dana fekk mu taw ay yoon yoon ci penku réew mi. Le 27 boobu mën naa taw li gën a jege ci côté Bawal, ba côté Bawal sax mën na cee taw, donte lu ci ëpp nag du ci taw, mais mën na cee taw. Le 27 mu si masa li tàmbalee 27 mai di première ci ceebu ci am rëcc. Mag ñi daan ko tudde am rëcc, mooy da cee taw te le 9 juin jotagut.
Ndax le 9 juin mooy première ceebu ci ceebu yu mag yi nga xam ne moom lañu tuddee càng, ci lay tàmbali. Nga xam ne foog mooy suñ gox yii tàmbalee région Diourbel, région Fatick, ba ngay jëm Thiès, jëm côté lu jëm côté Tivaouane, mooy nawet tàmbali na. Foog nga dégg ab taw ci côté le 9 juin. Bu ci tawee nawet tàmbali na ci suñ gox yii, bu ci taw tamit tàmbali na. Waaye diggante le 27 mai ba le 9 juin bu ci tawee loolu am rëcc la. Ndax le 27 mai mooy première ci am ci ceebu ñu tudd am rëcc. Le 9 juin fa lay, le 8 juin fa lay am. Le 9 juin première ceebu ci biddiwu ndox yu mag yi tàmbali, ñu ko tuddee càng. Loolu ay takk la yoo xam ne dañ ko delloo ci biddiw yi, mooy xalaamaatin wa bi nañ mi, ay màndarga ak ay delluwaay yoo xam ne Yàlla dafa sàkk biddiw yi ngir ñu mën cee dellu pour mën a lijjanti suñu àdduna, mën cee sukkandiku doxal àddina. Kon le 9 juin boobu nag ci la ceebu yu mag yi tàmbali, mooy lu mel ni càng, lu mel ni dëcc, dabaraan, anaata, mu tuddati ceebu mu ci des. Nga xam ne buñ àggee ci la 14 août, nga xam ne mooy première ci weeru août, foofu la anaata yam. Sarayaan la même chose. Ñu dugg nag août mooy wax set, wax set, génn wax set dem sàttumbar. Kon soo bëggoon tënk nawet bi ci Sénégal, da nga naan li tàmbalee la 14 mai di première ci weeru biir de maayo ba la 25 octobre nawet jeex na Sénégal. Fu ñu àgg la 25 octobre nawet jeex na. Loo fi gisaat changement climatique la wala erreur bu am, mais nawet fii Sénégal la 25 octobre nawet jeex na. Nawet jeex na tàkk la 25 octobre. Fu mu amee ci réew mi nawet jeex na. Waaw, lu lay bi ñorut du ab taw dootu ko ñoral. Danga ko war a xam. Ceeb yooyu tamit lu am solo, ndax takk yi ci nekk mooy ceeb bu ci nekk nan la ci nawet bi doxee, ci la ñu xamee nawet bi dana baaxam du baax. Boo gisee mag ñi naan càng càng day wore, loolu la, mooy day tàmbalee taw ba yàgg mu ne kacc. Saa bu tàmbalee taw ba yàgg mu ne kacc rek mooy wor gi, mooy nawet boobu amuñ ci yaakaar. Ndax duñ ne dana am, duñ ne réew mépp am nawet, mais danaa lu bari ci réew mi duñ am nawet comme ren. Loolu dañ cee war a bàyyi xel. Ak bu tawee ci njëlbeenu dabaraan wala mu taw ci ak mu jëm, loolu ay tak-tak lu fi nekkoon yoo xam ne du jub mukk. Yooyu dañ ko tënkoon ci biddiw yi nga xam ne ñoo ne ci jaww ji. Bokk mais nag bokkul ak weeru biir bi ñuy tuddee maam nisaan. Maam nisaan moom concerné wu Sénégal, mi ngi concerné Mali jëm réew yi jëm penku ci lu mel ni Arabie Saoudite, lu mel ni Égypte, Arabie Saoudite, ñoom la maam nisaan concerné. Mais Sénégal fii maam nisaan bu ci tawee du taw pour nawet, defar suuf si la. Kon yooyu ay xeeti xam-xam la yu mën a sukkandiku yoo xam ne noonu lañ ci mën a sukkandikoo tamit xam bis yi mën a taw. Nit ki day jàng jaww ji ba mën na xam ba xam tey dina taw wala taw. Loolu baatin de, xam-xam kese la. Am na kilifa ko daan topp ci at yi, at mu jot mu woo ma ñu waxtaan ci nawet bi, dana taw, ma ne ko du taw. Mu ne ma ñoom météo ne daj, mu ne ma ko loolu sama yoon newut, man jaww ci laa xam, bu ma nee du taw rek du taw. Du xam-xam, du baatin nag, du ak may. Ci leen jàng ci jaww ji mën cee sukkandiku, mën nañ cee xam ba xam dana taw tey am du taw. Waaw, ci man-man doomu aadama Yàlla may na ko xel ak xam-xam mu mën a jëfandikoo technique ndox mën a bari. Loolu xam-xam dong la, du baatin, du may. Lu la jox xañ ko ñeneen, déet, xam-xam la, dañ koy jàng. La salaay salaam jàng minal mahdi ilal lahdi la. Nit li fi mu juddoo ba fi mu faatoo du weesu jàng, waxtu ne mën naa jàng, te bis bu ne war naa dolli ko xam-xam. Kon ni ñuy sukkandiku ba mën a xam ne tey dana ngelaw wala ngelaw sàngam mi ñu ngi barab sàngam di ñëw, tel sàngam lay agsi Sénégal, loolu jar a bàyyi xel. Xam-xam dong la. Dana ngelaw tey am du ngelaw, dana tàngam tey du tàng, dana sedd suba am du sedd suba. Loolu lu leer naññ la, ay xam-xam. Mën naa ko wax fii ba mu leer, mais yu bari boo ko waxee ci xam-xam nit ñu bari àgguñu ci, ñiy weddi ko yàqu la ci, ndax dañ koy weddi fekk xam-xam la, duñ ko jariñoo te fekk ñu am ci lor. Tey nawetu ren ndax dana bari ay inondation wala du ko bari, xam-xam dong la, luñ mën a sukkandiku la. Waaye tey am na ay réalité yoo xam ne ci xam-xam boo ko waxoon fii tey, ñii dañ koy def baatin, ñii def ko mayu Yàlla, ñi ko xamul weddi ko, te fekk yooyu ay erreur. Moo tax yu bari man li may wax rek, weer wii li nga xam ne moo ci xam-xam bu xóot boo xam ne boo ko waxoon tey nit ñi def la nituk Yàlla baa ñu def la ko am baatin ba àdduna yi tukki, nii laa koy def. Li ma ci wax rek mooy liñ ci mën a jariñoo ci saahiriyan, ci xam-xam boo xam ne mën naa tolloo xeli nit ñi wala dégg-déggu nit ñi. Waaye bëri na ci xam te boo ci duggoon tey doo ci génn. Fi mu ne ñu bëri dan lay wootee def la ak kilifa, jàpp ne yow nituk Yàlla nga, wala jàpp ne da nga am ak may, wala yow mi da ngaa garaaw, fekk loolu sero. Ñun xam-xam la ñuy jàngale.
Maa ngi nit ñi ñoo yem. Lekk, naan, am yitte ni ko nit ñëpp yi amee. Du julee ko warta yaakaar Yàlla amut la neen. Man du ma sëriñ, du ma kilifa, damay wax li xam-xam jàngale, noppi naa ci. Ku gëm baax na, ku gëm baax na, waaye def naa li ma war. Waaye daal li ma wax te ba li ma wóor te wóor daal mooy bis dina ñëw fii Sénégal nit ñi di jariñoo xam-xam ak di ko jëfandikoo, te li ma wax dong la ñuy wax. Subaa nag Sénégal mooy xool. Nuyu ñëpp, siyaare ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.